Ku bëgg Yàlla may ko alal ju bari ta lew, na teewlu waxtaan wi di ñëw ba mu jeex tàkk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne bu ko jullit bi jëfandikoo, Yàlla dina ko tàggatal, dina ko yombalal alali àddina ba mu am ci lu baree bari, maanaa koom-koom mu yaatu, richesse bu takku. Mbokk yi, secret bi ana nuñ koy jëfandikoo? Ki mu soxal ni muy def mooy day fexe ba laab, sell, daa di toog ci bërëb bu sell. Bu ko defee mu daa di dem ca suuratu Shura. Suuratu Shura mooy 42eelu saar ak ñaar, muy 42e suuraat, aaya 19, muy verset 19. Mu daldi koy jàng 129 yoon, muy 129 fois, 129 fois, te benn yoon bu ci nekk day ànd ak bismillahi rrahmani rrahim ci 129 fois yi. Ma jàng aay bi ngeen dégg. Bismillahi rrahmani rrahim. Allahu latifum bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa alqawiyu alaziz. Ma waxaat ko. Allahu latifum bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa alqawiyu alaziz. Aaya bi lay jàng 129 yoon, muy 129 fois. Bu matee mu daldi ciy teg turu yaa latiifu, da koy wird moom itam 129 yoon, muy 129 fois. Mat na. Waaye lii ma wax nag, nit ki du ko def benn fan rekk daldi bàyyi, waaye da koy liggéey ci diirub 40 fan, muy pendant 40 jours, 40 fan yoo xam ne muy 40 jours yoo xam ne chaque jour day def lii ma wax. Waaw, day wird allahu latifum bi ibaadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu al aziz 129 yoon, muy 129 fois, te benn yoon bu ci nekk day ànd ak bismillahi rrahmani rrahim. Bu noppee mu teg ci yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, moom itam 129 yoon, muy 129 fois. Di ko répéter chaque jour mu def ko, chaque jour mu def ko ba mu mat 40 jours, wala ma ne bés bu set mu def ko ba mu mat 40 fan. Mbokk yi, lii képp ku ko def nii ma ko waxee, képp ku ko defee nii ma ko waxee, xawma lan mooy jafeeti ci moom, waaye du doon xaalis de, du doon alal de, lépp luy alal, lépp luy koom-koom, Yàlla dina ko ci jox lu ne gàññi gàññi. Moom def gis la, moom ku ko def ku ne dina gis résultat bi, dina gis résultat bi. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon nag defe naa mën naa taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.